Kan la koy séqal? Modou Lo, le roi des arènes. Waaye wax ji bari na. Sëriñ yaa ngi wax, sëñ Mor a ngi wax, sëñ Cissé bu ndaw a ngi wax, bu mag a ngi wax, ñeneen ak ñeneen nag ñi ngi wax ci àll bi. Gars yi nee nañ Modou Lo, combat bi moo gën a dangereux ci combat bi ma doon am. Siteu da koy duma daan ko. Sëñ Mor, ndax sa xel dal na ginnaaw ba ma la nuyoo?
Lañ maa ngi lay fay baax, di nuyu si téléspectateur Lutte TV yëpp. Combat bi moo gën a dal si combat yi Modou Lo mos am yëpp, bii moo si gën a dal sama xel. Ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a pare physiquement, moralement, mentalement.
Est-ce que loolu kese mooy làmb?
Ak ñoom fi ñu ko teg muy mystiquement, te loolu fàtt nañ ko.
Sëñ Mor, sëñ Mor, sëñ Mor, ah.
Bu dimanche ñoo xam ne basi góor a koy bay.
Waaw, léegi booy wax basi ba tudd séeréer bi nag.
Mais séeréer ñu si bëri dañuy ñaan Modou Lo. Am na séeréer ne biir Dionewar ñaan Modou Lo. Barke Salaatul Faatiha, du ma ko wax caaxaan. Am na séeréer ne biir Dionewar, Feexo, Palmarin.
Loolu nag moo leen nar a rey kon.
Joal. Séeréer li koy rey mi ngi Dionewar. Lamine, bu dimanche su arbitre ne pip, combat bi commencé na. Arbitre ne pip, combat bi jeex na. Loxo Modou Lo yëkkati.
Sëñ Mor, foo teg loolu? Gars yi naan ay am ñaari jël ak ñetti jël nag.
Waaye loolu ay waxu caaxaan la rek. Ay ñaari jël, waaye combat ni mu amee ñaari jël, bu benn jël amee kay combat bi jeex na. Benn jël bu leer kay boo amee combat bi jeex na. Siteu bu xeexee ñu dóor ko mu daanu, su bëree def katab mooy xool bu mu taamu nag.
Sëñ Mor, mbaaluñ la VAR.
Seexu Tijaan xam ne su bëree ñu dóor ko mu daanu, su bëree def katab bi mooy xool bu mu si bëgg.
VAR lay bañ, VAR.
Man du ma ko ñuy vaar, combat yi gën a ës maa ko décortiqué. Siteu si wetu saako lay daanoo. Te loolu
Moom kay li TV tee na ko. Sëñ
Modou Lo ëpp doole, Modou Lo dàq bëre, ñaan ko ci Modou Lo ñoo dàq bëre, ñoo dàq ñaan.
Allahu akbar, laa ilaha illallah. Sëñ Mor waxati na. Sëñ Mor mi dëgër na fi de. Ah, man de mosuma gis lii. Mais sëñ Mor li mu wax dafa garaaw. Zal, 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 sëñ Mor li mu wax garaaw na. Moo ci xam dara xëy na, xëy na moo ci xam dara xëy na. Non, bracelet bi joxoo ma ko. Bracelet yaa ngi ci booy, jox ma benn bracelet. Da ngaa tiit.
Tiit non.
Non, da nga tiit.
Non, du ma tiit.
Jàkkaarloo ak jant bi.
Du ma tiit, bu leen may tiit.
Siteu mooy tax ngay tiit.
Non, astafurlah, Siteu suñu booy la, sama booy la sax ma laay mën a wax. Oui, affaire yi amul tiit. Yow xam nga ni ak xarañ tout est possible. Man tollatuma fu may tiitee ci làmb. Depuis ñaata at ñi ngi encadré booy bi, macha Allah, ba Yàlla tey lii am am, mais sant Yàlla. Mais Siteu na ko leer ni am dina daj lu musul, lu mburu musul daj ci fuur. Bu yaakaaree ni ay wax mooy daan Modou wala gàllaaj, day nax boppam. Barki Seydina Mohamed, Yàlla nag mooy maye. Mais maa ngi ñaanal Yàlla Modou mu am wér dimanche tal fekkee ak Siteu ñu daje stade arène nationale, Modou daan ko jël bu Sénégal yëpp di coow, wallahi lazim.
Maa demee ni bracelet te ñëw ñu.
Waaye ñoo far.
Bracelet kooku mooy Fadel. Fadel ay indil kooku, indil kooku fii. Kii mooy Fadel, borom Dakar Buzz, l'homme social, borom Pikine ginnaaw raay, tali bu xonk, marché waranka, tali bu mag ak tali bu bees, borom réew mi. Fadel ñëpp la bëgg ndax jëf ju baax, yar, dal, teggin, social. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Yaa ngi fii nag ci digg ñànk tàng.
Maa ngi lay fay, di nuyu internet yu Lutte TV. Li nga wax lépp ci man ci yow la nekk. Yaa ma gën a maîtriser foofu nga wax, ndax fa nga jaar, fa nga defee sa jeunesse. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu le monde entier, di ñaanal Mansour Ba bisam bi Yàlla na ci am réussite totale. Di ñaan Yàlla na ci am réussite totale. Jàmbaar wuyu na turam, jàmbaar la, nit ku yaru, jëf lu bari, wax tuuti. Ñu ngi ñaan le 24 supporters yi, amateurs yi, ñu jël a jënd seen i cote, ñi jënd billet, jënd billet yi, te xam ne lamb ji lamb la joo xam ne li naan yaa ngi ci digg ñànkatang bi, ku ci feeñ dootoon na bëti. Lamb ji ku ci feeñ dootoon na bëti. Ibu, Ibu loo kaay dimbali ma, bul dem. Ibu kaay, mënu ko laa bàyyi. Ibu, waaw.
Nga ne ku ci feeñ dootoo nëbb.
Dootoo nëbb, ndax day lamb joo xam ne lamb jànq la. Ndax lamb ji bi muy door taxaw lamb, ñëpp dañoo wax naan combine laak neexul, amul góog, waaye dem leen ba ci biir xam ne tey jii Modou lim yor caaxaanewu ko, Siteu lim yor caaxaanewu ko.
Modou Lo du négocier te Siteu looloo ko metti liñ naan combine la.
Dama ne la Modou lim yor caaxaanewu ko, te Siteu am na lu Aziz ana Doudou Lo, Doudou Lo. Si Modou lim yor caaxaanewu ko, te Modou lim yor loolu Siteu soxla, ndax Siteu dana ko jot, loolay wax ji. Ndax Modou du fooyee bis tàmbala sa la joo xam ne, waaye nag Siteu lu ko bëtam may fitam du ko xañ, ndax ku xool na mu def jonwaat ay bokkam ñun ànd ak moom, waaj na bëgg na bis bi de.
Bëgg na bis bi. Ñu ngi ñaan daal que le meilleur gagne, ndax sport mooy gagné.
Que le meilleur gagne, le meilleur va gagner. Kooku mooy Fadel. Fadel borom Dakar Buzz. Staff baa ngi noonu. Staff baa ngi noonu. Borom t-shirt jaune yi. Pa baa ngi ne le Pa Aziz a ngi ne. Eh ñaar ñaar. Aziz a ngi noonu. Moom nag xam naa ne xaw ma dafa yàgg parcelle, xaw ma dafa dëkk parcelle, xaw ma communicateur traditionnel la, xaw ma daa yàgg ci wàllu microcentral, waaye gis naa daal événement bu Modou Lo am, ñoom ñaar ñoom ñoo ciy jiitu. Waaw. La wax.
Waaw, la ngay tey.
Waaw naka?
Ba lépp taw feex.
Nu mu demee, da nga gëmmentu wala?
Non, xam nga rek coono gee ñu jàpp suba ba léegi ñu ngi ci affaire yi. Secrétaire général génération xarañ national. Bii du sama bulet maag yow. Su ma juumul bi ñuy def ak waa Ama Baldé yi, man maa ñëwoon di def sensibilisation la non violence. Comprendre nga? Léegi nag comme ni ñu ko defee woon rek contre ñoom Ama Baldé, def ko contre ñoom Boy Niang, Yàlla suturaal ñu ba tey ñu ngi ci dynamique boobu. Dañu xam ne fekk ci dynamique victoire lañ taxaw. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla suturaal ñu, may ñu wér, may ñu wérle, may ñu kàttan bañ talak fekkee bés ba, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Xam nga Modou Lo yàgg nga koo topp, xam nga làmbu nga ñu bari na nañ Siteu mën na jàpp ba doyal, jàpp fi mu bëgg a jàpp, fi ko neex ci Modou Lo, te bu ko neexee Modou Lo du ko jàpp. Waaw, loolu bu amee nag luy ci pexe?
Ah, Modou de boog Siteu, bu Siteu amee ngemb te Modou amul ngemb, man laa de en tant que SG ma dem ñibbi, ndax xam naa ne man li ma bëgg laay wax de, du ma ne loolooy am. Modou bëgguma mu dóor Siteu, su ma sañoon ñu bëre mbapat, parce que adduna yëpp dañoo taxaw ne Siteu dafa mën a bëre, te Modou ku ko seetaan contre Eumeu Sène xam na dafa bëre ba bëre jeex mu door koo daan. Loolu nag laa bëgg mu tollantiwaat ko contre Siteu. Siteu adversaire la rek, benn dimanche moo ñu boole, ay heure moo ñu boole, bu jeexee jeex na. Te nga xam ne nag wax dëgg Yàlla Lamine, man maa la ko waxaat te dinaa la ko waxaat, Modou ci kàttanu Yàlla dina ko jàpp bëre moom daan ko ñu ñibbi. Mais nag la non violence de l'arène bi dinañ ko defaat, incha Allah dinañ ko defaat. Ñaari fan si club yi dama bëgg ñu booloo, fan si club yi dañoo ma bëgg ñu booloo, ñu xam ne ñun ñoo mën a may champion yi xaalis. Kon tey il faut ñu ñëw sangu ba set, sañse lu rafet, génération xarañ ak tarkindaa yi ak fan si club Modou Lo yëpp dañ bokk ndey bokk baay, te xam ne dañuy mayante xaalis. Li ci kanam nag rawul bët, yàlla na Yàlla may ñu ndam.
Ci kanam rawuli bët. Kooku mooy Baba Ndiago. Baba ngi noonu, doomu ndeyu Ousmane Sy.
Waaw, Ousmane Sy moom benn doomu daay la am muy moom Ousmane Sy.
Mais nam naa la Baba.
Maa raw. Yaa ngi doxal.
Baba, combat bi da nga teel a jël ay engagement.
Non, man yàgg naa jël engagement.
Non, non, Baba, temps yi da nga doon kii da ba dernier jour ñu gis Baba, mais Baba dafa teel a.
Nga ma gis tey, tey nga ma gisee. Signature yi, waaw, signature may ñëw garaaw, loolu méttiwul, may ma loolu.
Siteu ndax yomb naa jëflanteel Baba?
Waaye nañ ko bàyyi mu nañ ko bàyyi ko kii rek, wax ji rek. Siteu na arbitre sifflé rek, loolu laa leen di ñaan. Looloo fa bàyyi rek, na arbitre sifflé rek. Siteu moo gën a xotteeku fuuf. Barke Yàlla moo gën a xotteeku, yoo xam nga ni moo gën a xotteeku.
Non, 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 Siteu nan la ko Modou gën a xotteeku? Siteu ñi bëri la nga ni Modou gën a xotteeku.
Siteu moo doo ko may ne ko kaay ma may la sens. Siteu yeggul fii Modou yegg. Siteu lan la fi def? Kon bu ñu rey wax ju bëri quoi, Siteu lan la fi def?
Dugg na parcelle toj ko.
Waaye non, dugg parcelle toj ko moom yomb na, mais ndax dugaat bii nii ndax moom dina ko toj? Seetaan leen rek. Doom dara. Dama liggéey, nekk ci liggéey bi rek nga bàyyi ma, bàyyi ma.